Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Mu mel ni nag tey, comme niñ ko daal di defee, benn concept bu bees boo xam ni dañuy daal di rencontrer ñi nga xam ni dañuy daal di yëngatu ci wàllu métier, maanaam comme niñ ko daal di waxee, ku ci nekk ak liggéey ba nga xam ni ca nga daal di nekk, gëm ko, ca la ñuy ñëw fexe ci waxtaan ci ak yow ci engagement bi nga xam ne moom nga ci daal di amee ak it la la ci poussé à ce que nga def boobu le métier. Loolu yëpp nag dañu koy daal di fexe di ko waxtaan ak askanu Sénégal chaque jour ak ci nga xam ne fa la ñuy dem. Ku ne xam na ni tey ñu ngi fii ci Patte d'Oie, en tout cas comme ñi nga xam ne ñoo fi nekk di yëngatu ci wàllu wi, ngir mën a waxtaan ak ñoom lan moo leen ci poussé, waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy daal di dund. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj tur bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bëri, di wax ni man Omar laa tudd, Omar Salaan. Maa ngi fii Patte d'Oie, fi lay jaay daan sama doole fii nii. Waaw, xaw naa fi yàgg tuuti nag. Waaw, waaye ñu ngi fiy taxale daal ndànk-ndànk rek, waaw.
Voilà, kon loolu moom moo tax peut-être comme niñ koy gisee affaire marché bi ak lu ci mënti xew, njiit am na fi, da ngay jaar ci bunt bi comme niñ ko waxee, ndax tamit kenn képp koo ci wax daf lay wax ni jaaral ci bunt bi, wax ak ki nga xamante ne moom moo jiite fii. Kon man na wax ne yow yaa jiite fii.
Waaw, bokk naa ci ñu jiite quoi, bokk naa ci ñu nekk si njiitu marché bi, bokk naa ci njiit yi quoi, waaw.
Depuis kañ nga fi ñëw?
Waaw, bi ma fi ñëwee léegi Patte d'Oie fii ay 2016 yooyu laa ñëw Patte d'Oie fii nii. Waaye xam nga marché bi moom des fois day kii rek, yenn saa mën nga fi nekk ba mu yàgg, waa mairie yi jëlee leen fi, nga taxaw laal beneen côté, affaire yooyu noonu quoi. Mais trop yëpp ñu ngi koy muñ sans buñ ramasse amee wala leneen, dañ koy muñ di naxante ñoom rek, parce que nit moom soo bëggee dara di liggéey fenn, faa nga nangoo di muñ di naxante ak ñi ngi fi nekkal quoi. Waaw, parce que tey liñ fi nekk di liggéey ko bon, tey bu fekkoon te ni waa mairie bi bàyyiwuñ ñu fi wala chaque jour ñu ñuy dàqee tamit, pour suñu liggéey fi day jafe. Waaye ñu ngi fi di négocier ak ñoom saa su nekk rek. Waaw, saa bu ramasse bu amee tamit terewul dañuy continuer di négocier ak ñoom, ñëwaat fii di jaayaat. Comme amuñu feneen fu ñu aw, fii rek lañ mën a nekk. Moo tax saa su nekk dañuy naxante ak ñoom rek ba am lu ñu bëgg, parce que nit kuy liggéey moom bëgg am dara, faaw nga nangu di muñ, nangu di maslaa tamit. Waaw, bu ñu taxawoo ci mu jàppale ñi xamante ñun si askan wi lañ bokk, Sénégalais leen comme ñëpp, parce que yaa ngi gis lu fi xew, nit ñaa ngi dugg ci gaal yi, nit ñaa ngi agressé nit ñi, te loolu noonu yëpp ñàkk liggéey la ak dëkk bu dëgër bi, xaalis amul, nit ñi xamul lu ñuy def. Ni koo gis alalam rek da ngay jàpp ne yow li mu yor da nga ko war a jël, te adduna du noonu quoi. Adduna bi mooy li may doxee mooy nit ñi ne nangoo liggéey, nangoo góor, suma ndaw ñi quoi, nañu nangoo liggéey, gëm seen bopp, xam ne nit ki loo gëm rek yàgg-yàgg day jeex. Boo ko gëmee rek, incha Allah Yàlla fekk la ci. Waaw, nit loo mënta yëngu rek, même bu loon tàngal ngay jaay wala gerte saaf ngay jaay sax, boo ci nekkee Yàlla dimbale la ci nga am ci dara.
Voilà, c'est important, mais est-ce que aussi mës nañ leen a peut-être mairie ñëw fii pour mën leen a wutal feneen foo xamante ne fu bokk def fii, wala mosoo leen a dund lu mel noonu? Comme temps yi gis nañu jafe-jafe déguerpissement yi nga xam mu ngi am.
Waaw, comme mairie bi ñëw fii ñëw.
Maanaam ñëw fii pour bëgg leen fee jëlee, yóbbu leen ci beneen barab, wala mu bëgg leen fee yëkkati ci force.
Waaw, mairie bi des fois dañuy ñëw, bu ñuy ñëw pour yëkkati ñi, dañuy ñëw ñaañi fii ka suur nangam da ngeen fay jógee. Mais après bu ñu fi jógee, dañuy dem waxtaan ak ñoom, ñu xam ne fii place publique la, nit ñi dañ fay jaar, parce que nit ku nekk rek boo gisee fu mu nekk rek mu nekk fa, nga ko fay dàq mu bañ faa jógee rek, wërsëgam yaakaar naa moom moo fi jeexagul. Te fii place publique la, nit ñëpp dañ fay jaar. Kanaa ñun ñu fi nekk di fi liggéey rek, ñu xam ni bàyyi xel suñu bopp ne ñun ñu fi nekk ñoo fi gën a ndaw ñu fiy jaar, ñu bàyyi xel suñu bopp ci lu bëri. Ñun ñu fi nekk ci ñun ñooy comprendre bu ramasse amee ci dañuy comprendre, xamante ni lii yëfu état la, kenn mënu xeex ak moom. Boo xeexee moom yaay mujj sonn. Waaw, parce que jaru ko, da ngay waxtaan ak ñoom, négocier ak ñoom, parce que ni ku nekk fi nga nekk nekkul li nga moom, ñun ñi moomuñ ko. Même mairie bi sax Yàlla moom moo ko dénk, waaye tey fi mu nekk nii ëllëg keneen dafay nekk, keneen nekk fi, loolu moom moo fi nekk. Moo tax nit ki foo nekk rek da ngay waxtoo sa àq, di muñ lante bu ci teg ci boo fi nekk ay nit ñu nekk fi di jaay tamit, nga jàpp ne ñoom si yow leen bokk. Lu mu métti métti, ñun lu ñuy passé Dakar moo ëpp lu ñuy passé suñu dëkk yi, parce que fi ñu jógee buñ fa amoon dara duñ fa jógee di ñëw fii. Fii dañ fay ñëw pour daan suñu doole. Mënta ku ji nekkal tamit mu nekk kilifa si ñun, mu jàppale ñu, duñu bàyyi xel, xam ne ñun suñu njabootam la ñu bokk, xam ne ñun si Patte d'Oie lañ bokk. Instant mënuñu bàyyi fii dem feneen, parce que fu feneen fu ñu demit dañ fay nekk gan, te est-ce que li ñuy am fii mën nañ ko am foofu wala déet?
Voilà, c'est important. Comme place baa ngi nii, lan ak lan nga fi jaay?
Waaw, fii ñun dañuy jaay ay man affaire écouteur lay jaay, ay abonnement Orange, Kirène, Expresso, abonnement yooyu noonu yëpp lañ koy liggéey ak assoir yi daal, yooyu la ñuy jaay. Ak sama beneen collègue bi ma dend fi muy jaay ay gerte ak ndaamaraas ak yooyu noonu yëpp, parce que nit ñi dañ koy soxla. Da ngay gis ko wàcc fii xiif, bëgg loo lekk doo ko am, ñu jaay la, wala kii keneen ñëw ci arrêt bi xamul foo jëm, Mu laajte kan mooy jaay séddoo, ñu waxal ko, mu ñëw ñu jaay ko séddoo. Bu amul sax, dañ ko jël suñu portable jox ko, mu woote ba xam ay mbokkam. Yooyu yëpp ñu ngi koy def daal, waaw.
Voilà, mais lan moo leen poussé kon à ce que ngeen dugg ci peut-être yenn métiers yooyu noonu nga xam ni bari na ci ñenn ci Sénégalais yi, ñu ci bari dañuy daal di tàmm peut-être li nga xamante ne ñu ngi koy liggéey wala déet? Lan moo leen poussé à ce que ngeen dugg ci?
Waaw, ñun suñu liggéey commencé wul sax si lii nii. Ñu dañu nekkoon ci àll bi di bay, ñu nekk foofu noonu, gis ni foofu affaire bi des na dox, ñu ñëw fii nekk di ambulant di wër ba mu yàgg, ñu gis ni kat buñ dajee benn table ñu toog jaay si lay gën a amee chance daal. Ñu essayé xool ba xam, parce que gars yi ñu ne butiku mbagg boo gis, boo xaree xool ba place mu ngi si, te yaakaar naa ñëpp mënuñu am place, faaw ñi nekk si lii, ñi nekk si lële. Li ñu ci touché mooy dañ ciy dugg rek gis si sunu kii li nga xamante leer na, buñ ci duggee rek gis suñu bopp daal, moo tax ñu dugg si, moo tax ñu nekk ci ba léegi. Waaye bu fekkoonte ne tey lu ñu nekk gis ñu suñu bopp, konoon bàyyi nañ ko bu yàgg. Waaye gis suñu bopp ak sutura suñu borom bi bàyyi ñu si ba léegi, moo tax ñu nekk si, waaw.
Voilà, boobaak léegi kon mën na sa wax ni yéen a ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax.
Waaw, li ñuy liggéey ñu si gis suñu bopp, wax dëgg Yàlla ñu si gis bopp, parce que nit ki bu fekkee yow si nga yore sa dépense kër, yor ci sa dépense fii nii, sa facture courant nga di ko ci fay, di ci fay say soxla, te ñaanoo kenn, demoo ci kenn na ko tàllal ko loxo, kooku yaa ngi ciy gis sa bopp. Su fekkoonte ni tey boo amee soxla doo ko mën a faj, wala loo bëgg lu ne da nga am ci nit ñi taxaw si ñoom da leen ko ñaan, wala nga topp di war ngay agressé, doo ko am. Dëgg Yàlla, ndaw moom lu ko war liggéey rek moo ko war, liggéey rek ak jaamu Yàlla. Bu ñu ko defee daal dina am lu ñu bëgg. État bi tamit nañ di jàppale ndaw ñi, parce que Sénégal métti na lool, muñ ci ne métti na. Ndaw ñi nag ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi taxale di góorgóorlu, nañ leen jàppale ndaw ñuy góorgóorlu di taxale. Ki nga gis, ki nga xamante ni yow liggéeyoo, da ngaa bëgg a taxawaalu ji, ñu fexe xool ñooñu, ñu dem ci ñoom, wax dem ci ñoom, fexe leen ba ñu delluwaat ci askan bi. Parce que doomu aadama mi ngi def loo xamante ne ni ñàkk a xam moo ko ciy yóbbu. Mais tey ñi nga xamante ñoo ñu féetee kaw, parce que doole Yàlla moo ko am, mais ñi nga xam ñoo ñu féetee kaw war nañu waxtaan ak ndaw ñi, da leen encadré, wan leen seen bopp, wan leen na leen ñun ak yéen ñëpp benn leen. Parce que nit ki, muy gendarmerie bi, muy police la, muy lépp, doomu aadama la comme ñun. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jógee te fa la ñuy delluwaat. Kon ku lu mu mënta doon rek ak lu mu mënta doon rek, nañuy jàppale ndaw ñi, di waxtaan ak ñoom, da leen delloosiwaat seen xel, delloosiwaat na leen fii la. Parce que gaal yi nit ñaa ngi ciy dee. Bu man barki démb ñu amee suñu benn boobu dem ci gaal yi, Maroc la ñàkkee bakkanam. Te loolu ci lu ko waral lépp, ñàkk yaakaar rek moo ko waral. Ñàkk yaakaar kese si réew mi moo waral ñuy def loolu. Waaye bu ñu amoon lu ñu bëgg, dañuy toog suñu réew ñu liggéey, parce que liggéey si réew dara dàqu ko.
Voilà, sànq dama dégg nga wax lu am solo, mooy ci mbirum peut-être da nga doon bàyyi ak yu demee noonu, affaire yi doxul, peut-être moom moo taxoon nga ñëw dugg ci métier bi nga xam ni comme ni nga ko waxee ak lu manti xew yaa ngi ciy suturloo bu baax a baax. Ndax yaa ngi xalaataat delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy ci mbay mi?
Waaw, su ma xalaatee, bëgg naa ko, mais il faut ñu am encadrement, ku ñu jàppale ñu, ñu mën di bay noor di bay nawet. Bu ñu amoon ndox bu doy di bay noor di bay nawet, ñu jàppale àll bi rek, su boobaa Dakar sax di bëreeti nit. Parce que nit ki fi nga dëkk di fa am sutura, weer wu dee nga am fa sa dara, yaakaar naa doo ko gis ba pare di jógee foofu di ñëw feneen. Parce que Dakar boo gisee mu xat, nit ñi bëri fii, ñëpp daw ñëw fi rek, ñëpp dañ leen war na leen Dakar moom moo fi nekk, ñu war leen mooy capital bi, ku fi ñëw di nga am dara. Parce que yow mu fi nekk di noor fii wala nga fi nga di fi nawet, tey temps bi nga fi am di fi liggéey, ki nekk si àll bi mën a liggéey ba nee wàcc sax du am loolu. Moo tax ñëpp jël Dakar jox ko naan Dakar affaire bi Dakar la. Mais tey askan wi, nguur gi bu ñu jàppalee àll bi, nit ñi di bay noor di bay nawet rek, am naa yaakaar ni bu ñu ko defee lii yëpp, situation bi yëpp dana mën a réglé wu, ba nga xam ne ku nekk dana mën a am liggéey, ku nekk mën a gis sa bopp. Parce que réew yi am développement yëpp ci affaire de mbay la. Moo demee ci réew bu mu mën a doon, muy Espagne la, muy France la, muy Japon la, muy Chine la, foo mënta dem ci àdduna bi, mbay mi moo leen jëmale kanam. Mais Sénégal moom mbay dafa des gannaaw bu baax a baax. Da ngay gis baykat bu bay ba nee wàcc sax, lu mu bay du ko mën a jaay. Loo xam nga loolu tamit doxul. Loolu fi yàggee ne nooy def, doo toog foofu noonu. Te dund bi léegi dafa seer, mënoo di toog faa nga xëy am looy xooslu di taabal taabal pour nga am loo kii. Mais nag ñi ñu féetee gannaaw, ñi ñu féetee kaw, nañ leen ñu yërëm, ñu féetee suuf di leen jàppale. Bu ñu ko defee daal dina baax quoi.
Voilà, ñu ngi toll ci période nawet. Ku ne xam na ni yaakaar naa am na ñoo xamante ni mbayum nawet la ñuy def, moom kese la ñuy def. Est-ce que aussi lan moo la poussé à ce que kon nga mën a toog fii nga xamante ni moom mooy ci Dakar, au lieu que nga dem peut-être pour jéem a dund wala nga jéem a def li nga xamante ni moom mooy mbayu nawet?
Waaw, parce que ba léegi maa ngi xool, su ma demee Saalum nii, damay dem ci tool yi di bay, di leen jàppale. Même su ma nekkee fii, damay am tool foofu, di leen yónnee xaalis su lu ma am, ma yónnee leen ko pour ñoom ñu saade si pour tool bi gën a gaaw ak yooyu. Waaye ba léegi gisuguma loo xamante ni man dina ma jaral ma dem Saalum di fa toog di bay, parce que aw ma tool bu ma bayee. Su ma fa demoon tey jii nii, aw ma benn tool boo xamante war naa ci mën a di bay ak yooyu, parce que tool bi nga war a bay da nga koy fay. Benn tool boo xamante ne naa la benn 1 hectare la, ñu ne fayee ko la ay 50 000 wala 50 000 bu teg, nga bëgg a jënd jiwu, bëgg a jënd engrais, loolu yëpp xam nga boo ko defee daanaka da ngay perte. Balaa caa sax nga jël ko Jëndee ko ay yére wala ay marchandises yoo xamante dañ ci mën a am dara, moom moo gën a gaaw, waaw.
Voilà, mais est-ce que aussi kon am ngeen ay démarches wala jéem ngeen a def ay démarches à ce que gouvernement bi fi nekkoon jéem leen a dimbali ci wàllum mbay mi ngeen nekk?
Waaw, parce que gouvernement bii nii, ñoom seen projet bu ñu teg si affaire mbay la, parce que ñoom boo gisee seen wax ak seen projet yëpp ci affaire de mbay la. Ñu am yaakaar ni bu ñu leen bàyyee ñu liggéey, am na yaakaar ni si kanam Sénégal dina gën a am changement, dina gën a am li ñu bëgg, dina ko gën a am daal. Man am naa ci yaakaar bu baax, parce que nu ma leen gisee ay ndaw leen te bëgg nañ liggéey, te am naa yaakaar ni daal nu ma leen gisee nii daal doxuñ ci ay kaf, doxuñ ci di nax ndaw ñi, parce que ndaw ñee leen watal, te gisuma ñoom ñu ngi dox di nax ndaw ñi. Te li leen di wax rek, parce que nguur dafa, gouvernement jiite réew dafa métti. Yow sa gox bi nga jiite lu mu ndaw ndaw rek, coono bi ngay am rek, waxuma la fa nga jiite réew, réew jiite ko dafa métti. Yaakaar naa ñun ndaw ñi bu ñu leen mayee déglu leen rek, am naa yaakaar ñoom danañ liggéey quoi, parce que ñoom xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ li leen doon xeex, dañ leen xeex pour réew mi changé. Kon ñoom ñëw neen nag, danañ bàyyi xel ndaw ñi, danañ xam ne ndaw ñi kat fii lañ leen jëlee woon, mais fii lañ leen bëgg a yóbbu.
Voilà, c'était une parenthèse, mu nekk lu am solo aussi di jar di bàyyi xel. Ku ne xam na ni bay bokk na ci li nga xam ne moom mooy avancer réew bu baax a baax. Ñu dellusiwaat peut-être ci place bi nga xam moom ngeen nekk. Est-ce que aussi daf leen di faral ngeen di dund ay jafe-jafe yoo xamante ni yéen a ngi ko fi am?
Waaw, des fois nga dund ay jafe-jafe yu métti, parce que des fois yow mi nga xamante yaa ngi jaay ci kaw trottoir bi nii, client nit mën la romb sax koo xamante ni bëggul kuy jaay ci mbedd, day mu fe dàq sa bagage, doo ñemee wax sax, boo waxee mu naan la fi nga lal du yoon, affaire yooyu noonu quoi. Su boobaa da ngay maîtriser, yow nga muñ quoi. Man moom nit daf may tooñ sax, mais dama koy muñ, xam ni nit ku nekk foo xamante ni ñëpp a fiy jaar, bul bañ nag laal sa bagage. Buñ ko laalee tamit, jàpp ne yow yaa nekk foo xamante ne nii ñëpp dañ fay jaar. Kon su boobaa dañ koy muñ rek. Xëy na lii nii jaar-jaar la, day jeex, parce que am na ñu fi nekkoon dafa jeex avant ñun, am na ñu fi nekkoon, ñoom jógee neen fi dem, ñii am neen place, ñii tukki neen, ñii dee neen. Xam ñun tam ñoo fi nekk rek, ñii dañu am place, ñii tukki, ñii dee, bàyyi ko fi. Jaar-jaar la, day jeex. Loolu la lañ ko jàppee quoi. Waaw, bu jeexee rek ñu xam ni jeex na daal. Waaw, te bii jeex tamit na jeexee ci lu rafet, loo xamante Yàlla jox ñu loo xamante ni mooy gën lii. Waaw, jéem a xalaat leneen. Waaw, jéem nañ koy xalaat, parce que Dakar léegi place dafa seer. Da ngay jéem a ut benn place, ñu naan la ay 150 000 wala 100 000 francs wala 200 000, te njaay bi doxatul benn dox boobu. Boo fi jëlee place 100 000 wala 150 000 te amoo bagage boo ci def tamit, daanaka pertement lay nekk ci yow rek, waaw.
Mais fii ndax aussi, comme ni ñu ko waxee, am na benn kuréel bu ñu ko waxee mooy association boo xamante ni jafe-jafe yu ngeen am, man ngeen a dem ngeen rencontrer autorités yi, ñu gunge leen ci. Waaye tamit loo nga xam ne bëgg ngeen ko, moo xam place ak leneen ak leneen, ngeen jaarale ko ci association bi ngir ñu mën leen dimbali. Ndax fii loolu am na fi?
Waaw, fii ñun ñu ngi commencé benn association boo xam dañu ciy jàppalante chaque jour, ku nekk joxe 100 francs, ñu koy dajale ko kees boo xamante si ñun ku ci am problème wala bu ñu demee ëllëg ba xaalis bi def benn somme bi mu toll ko, ñu dem waxtaan ak mairie bi koo xamante war nañu mën a jàppale. Bi ñu commencé na yàggul, daanaka ay 3 mois wala 2 mois lay doon bi ñu commencé loolu léegi yàggul, parce que defoon ne daan nañ ko fi def, mais bi ñu ko defaan daal daanaka boobu marché bi daan toon toog genn toog gi, parce que bu ñu toogaan un mois, 2 mois, ramasse day am ak yooyu noonu, dem ba ñu jëlee ñu fa yooyu, ñi mujj ko arrêté loolu. Mais bii pas moom dañ koy jël ne ñun même tey marché bu fi nekkee bu fi nekkul taw, ñun ñu koy continuer di ko def chaque jour 100 francs ñu koy def, ñu nekk ci marché bi ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi jaay fi ñu koy def pour ëllëg ku ci amul bagage ñu jàppale la ci, ku ci bëgg ëllëg place ci amoo ko ci ñu xool ñu jàppale la ci, ku ci feebar wala ku ci am sa mbokk mu dee ñu yëkkati dara jox la ko daal, di ci jàppalante daal. Kees gi daal commencé nañ ko depuis bu ñu commencé daal ay 3 mois yooyu lay doon, waaw.
Mu nekk aussi loo xam ne lu am solo lay doon, ndax dañuy bëgg looleet di fi mën a am à ce que ku ci nekk di accompagner sa morom ba comme ni ñu ko waxee yoonu géej gi ngeen fay mën a dem. Est-ce que aussi place wala barab yi nga xamante ne am ñu fi nekk, am na ñoo xamante ne pressentir nañu jaar fi, jaar ci yoonu gaal ngir dem wutali Espagne?
Waaw, fii am na ñu fi nekk loo xamante ni tukki neen, ci gaal gi leen jaar. Waaw, ci gaal gi leen jaar, yegg neen. Am na ñu fi yegg, ñu fi jógee fi dem ci gaal gi yëpp yegg neen. Am na ñoo xamante ni si yoonu kii bi leen jaaree, Nicaragua bi foo leen jaaree pour ñu dem États-Unis. Am na ñu bëri ñu fi nekkoon dem neen, parce que xëy na ñun ñu fi des nii, am na ñoo xamante des fois nga toog ak ñoom sax di waxtaan ak ñoom, seen xel yóbbu leen pour ñu dem ci yoonu gaal. Waaye man moom en tant que man nekk góor nekk ndaw tamit, du ma ko conseillé kenn, du ma ko digal tamit kenn. Damay jàpp ne ñu toog Sénégal gi, même bu ñu am 5 dërëm, 10 dërëm sax, moo gën ñu dugg ci gaal gi. Tukki waaw lu mu du solution quoi, dem ci gaal gi du solution. Toog fii suñu réew ñu liggéey lu ñu am bokk ko, parce que fee réewu jàmboor la, bu ñu fa demee kenn xamul lañ fay fekk. Mën nga di jógee fi dem Europe te fekk yow sa wërsëg mu ngi Sénégal. Léegi nag soo demee foofu noonu pour nga ut sa doole, nga dem li nga bëgg amoo, nga bëgg ñibbi siwaat, say mbokk di jaaxle, wala nga dee ci yoon bi, say yaay di jaaxle, say waajur di jaaxle, loolu amul sens. Nañu toog fii ñu liggéey daan suñu doole, gëm suñu bopp, état bi ñu ñaan ko mu jàppale ñu, Surtout ndaw ñi. Sénégal léegi amul ay mag, ndaw rek moo fi nekk, ay jeunes rek ñoo fi nekk. Parce que boo xoolee tey, ñu fi nekk ñu ay jeunes leen, ñu fi nekk même ku jiite réew mi ba ci suuf, ñëpp ay jeunes leen. Kon nañu fexe jàppale ndaw ñi am liggéey, parce que nit ñi amuñu liggéey, muy marchand ambulant bi la, muy nappkat bi la, muy chauffeur bi la, ñëpp ko si gis amul dara. Dañuy taxale rek, ñun ñëpp ci yem. Mais nañu jàppale te yërëm ñi, te nit ki boo ko ëppee doole wala nga wan ko ne ko man maa la féetee kaw, bul ko ko wan, ndax àdduna Yàlla suñu borom bi sax moo ñu ëpp doole te mosuñu ko wan, te bu ñu ko wanoon tey kenn du fi xëy yeewoo. Parce que des fois nga def loo xam erreur la, Yàlla suñu borom bi comprendre la, bàyyi la mu jàll. Waaye sa doomu adama bu la ko defee sax doo ko mën a muñ. Aussi beneen bi mooy nit ñi mëntuñ muñ léegi. Da ngay romb nii sax, loo ko def rek mu jàpp ne moom da ko war a fajal boppam, te àdduna du noonu. Nañ ni dox ak suñu xel di wane ni ngëm Yàlla si ñun, parce que bu ñu woote ay jullit na fekk mu nekk si ñun. Ñu góorgóorlu di jàppalante suñu bopp. Aussi Sénégal léegi yaa ngi gis nu mu mel jamono ji, ray bi bëri na, agressé yi bëri na. Da ngay wàcc sa doo ñeme ñi. Man sama rakk barke démb rek la ñu ñibbi, ñi agressé ko, jël téléphone am, jël xaalisam lépp, jëm ko paaka fii ci loxo. Xam nga, jëm ko paaka ci loxo. Xam nga kooku bu fekkoon dafa jingoon ñoom pour xeex ak ñoom, mën nañ koo rey, mën nañ koo rey. Léegi il faut daal dëkk bi gën a am sécurité. Xëy na di keroog maa ngi dégg ministre de l'Intérieur mu ngi ciy wax, xëy na dina am changement, mais ndaw ñi nañ leen gën a waxtaan ak ñoom. Ni ku nga xamante mu ngi def lu ñaaw, xëy na mu ngi koy def, mais deful ko pour sagoom. Tey boo ko laajoon lu tax mu yóbbu ko ci, bu la ko waxee da ngay tiit. Am na koo xamante tey mu ngi sàcc, boo ko laajee la moo tax ngay sàcc, danaa la dama bëgg dimbale sama yaay, dama bëgg teral sama yaay, dama bëgg teral sama papa. Loolu kese moo leen ci. Mais nit ki boo waxtaan, ku nekk ci lu bon, boo waxtaanee ak moom, am naa yaakaar ni daal bu fekkee ku lu baax la bëgg, dina changé, waaw. Ñun fii, ñun heure ay 7 heures la ñuy xëy, des fois nga xëy 6 heures, des fois wàcc bi moom amul heure. Sans boo ko sentir ngay wàcc, 22 heures, 23 heures daal maximum mooy suñu heure wàcc ñun, waaw.
Mais beneen point muy gouvernement bu bees bi, ku ne xam na ni ñu fi toogee léegi daanaka booy xool 4 mois ci lay daal di toll. Ndax peut-être actes yi ñuy teg am ngeen ci yaakaar en tant que ndaw loo xamante ni da nga am courage toog ci dëkk bi ànd ak ñoom pour liggéey?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax. Man moom, man sama bopp laa am naa yaakaar ci gouvernement bi bu baax a baax, parce que li may déglu seen i communication daal doy na ma quoi. Waaw, doy na ma. Am na ay temps nag dama daan toog sax di xalaat man est-ce que du ma jënd réew mi, du ma dem feneen ak yooyu. Waaye bi ñu ñëwee ma déglu seen discours tamit, am naa yaakaar ci ñoom. Xëy na tamit nguur gu bees la, dañuy ñëw pour ñu liggéey, faa ñu xool lu fi am ay jafe-jafe, ñu jéem koy xool nu ñu ko dégager ba pare soo ko mën a liggéey. Parce que kër sax boo fi ñëwee pour dëkk bi, faa nga nettoyer ko, bale ko set ba mu set, nga defar ko soo ko mën a dëkk. Mais mënoo xëy ñëw rek dugg sa néeg rek dugg noonu, faa nga bale néeg bi, raxas néeg bi, defar ko ba mu rafet, nga soog a mën a dëkk ci néeg bi. Xëy na ñoom ci loolu lañ nekk, dañuy defar di defar fu nu ñu nekkee, defar ci jukki yi, changé leen ba nit ñi mën a changé wu daal, ba pare ñu soog a mën a xool nu ñuy liggéeyee yooyu noonu. Xëy na dina métti si ñoom nag, mais ne leen muñal rek, ñu jàppale la ñu ndaw ñu muñal leen, te ñu toog Sénégal ñu liggéey suñu réew. Ñu toog fii, bu ñu yàkkamti quoi, nañ toog ñu liggéey. Xëy na incha Allah lépp dina ñëw, waaw.
Voilà, beneen point mooy lan ngay ñaax gouvernement wala lan ngay ñaax aussi ndaw yi nga xam ni à tout moment, à chaque fois dañuy def li nga xamante ni moom mooy tàmmu métier bi ñu war a daal def?
Waaw, ku ci nekk ci loo xamante ni métier bu baax la, nga góorgóorlu ci. Bu xeeb bu nit bu mu xeeb benn métier. Nit ki boo jàngul da nga war a dem nga liggéeyi, parce que nit boo fekkee amoo métier, jàngoo, amoo métier, amoo liggéey, amoo dara. Ki nga xamante mu ngi nekk ci agressé wala mu nekk di sàcc, mu xam na ko bàyyi li muy sàcc, yëfu jàmboor la. Am na koo xamante tey mu ngi dugal xaalisam ci poosam, fekk ordonnance lay jënd, koo xamante ni fu sori lañ ko envoyé, mu war ko dem jënd, ñu sàcc ko, wala ñu sàcc téléphone boo xamante ni ay bien mu ngi si, mënu koo dem, xamul fa nan lay def. Kon daal ñun ndaw ñi nga xamante ñooy sàcc wala ndaw ñi nga xamante ni ñooy def naka si du noonu, nañ fexe ñi bàyyi ko, gëm seen bopp, dem liggéey. Même bu ñuy jël dem ci fëgg jaay di jënd ay morceau fëgg jaay di ko jaayee sax, Yàlla mën na la dimbale nga am dara. Doomu aadama foo nekk sa wërsëg fekk la fa. Moom daal lu bon mooy nga toog yaa fuus. Nañu góorgóorlu te ñuy dimbalante teg si, nañu dimbalante teg si xol yi daal. Am naa yaakaar li maa doon wax rek, ni raxasee xol yi, ñun ñëpp ñu raxasee suñu xol yi daal, am naa yaakaar ni daal li ñu bëgg mën nañ ko am te du jafe quoi, waaw.
Voilà, yaakaar naa am na solo li nga wax lépp, mën na bàyyi xel wala mantees na ñu koy bàyyi xel à chaque fois. Lan mooy doon kon li nga xamante ne moom mooy sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu gu mujj, maa ngi nuyu sama waa marché bi, mooy ñi ma nekkal fii di liggéey ñëpp, mu góor ak jigéen, mag ak ndaw, parce que ñu ngi jàppalante ci lu bëri bëri. Waaw, ku ci am problème rek dañ lay taxawu, ku ci am jafe-jafe ci mi ñu ñëw taxaw la, lu mënta am rek dañ koy ñëw bokk ko yow. Di leen remercier ñoom ñëpp, di leen ñaanal, di leen ñaanal ci seen sig bi mu gën a jëm kanam, ndax xam ne yéen a ngi def liggéey bu am solo.
Parce que di ñëw ci askan di waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñuy waxtaan ak nit ñi, nit ñi da ko dégg, lu am solo la. Lii dafa am solo. Di ñaax tamit sama ndaw ñu mel ni man, ñu góorgóorlu, gëm seen bopp, xam ne yoonu ndaw du gaaw. Xëy rek am baaxul ci ndaw. Ndaw du xëy rek sotti. Adduna dara xëy sotti. Adduna da ngay, ndaw dafa war a doxee doxinu kàkkitaar, da ngay soppeeku, di dox, di dox ndànk-ndànk. Boo ko defee daal, incha Allah, am naa yaakaar ni li nga bëgg di nga ko am te doo sonn. Waaye soo bëggee tey gis ko am ay milliards, nga ne man tey milliards dama koy am tey rek, faa nga dugg ci caaxaan loo xamante ëllëg mën na la sonal. Waaw, bi ñu gëmee suñu bopp daal, xam ne Yàlla jeexul, nit ki sa wërsëg Yàlla moo la ko jox. Bala ngay dee, ala kulli haal di nga ko am. Kenn mënu fexe ba jël wërsëgu jàmbur. Li nga war a am, kenn mënu ci dara, di nga ko am. Tey ji yow mii di wax ak man, xamoon di nga ñëw fii pour wax ak man. Yow mi xamoon boo ñëwee man nga fay fekk. Kon Yàlla moo ko dogal ne tey lii dina am tey, parce que man lii c'est la première fois sax ma nangu wax ci ay médias yi nii. Wante bi nga ñëwee wax ma ak sa comportement, ma xool si laa nangu jël wax ak yow. Mais affaire médias yi sax bu ma waxaan dama naan garaawut yooyu noonu. Mais adduna bi mu bëggee mu dox, faaw ñuy waxtaan, message yoo xamante ne nii dañ ko koy jàllale, nit ñi da ko dégg. Parce que ñun, man de wax dëgg Yàlla, sama baat lu mu mën a wax ci àdduna, ci Sénégal, pour mu jag, su fekkee su ma ko waxee mu jag, ak fu ma ko mënta waxee dinaa ko fa wax pour réew mi jag. Parce que réew mi ñun ñoo ko war a mën a jagal, ñoo ko war a mën a doxal. Biñ ko doxalu du dox. Kon nañu fexe mu dox, nañ fexe mu dox, nañ fexe jàppalante, di muñlante, di jàppalante, muy góor wala jigéen. Ku nekk rek, lépp loo nekk nañ ci boole ak ngëm Yàlla ak doylu. Yaakaar naa nit bu doyloo, gëm Yàlla rek, dara mënu ko jënd. Waaw, nit boo doyloo, gëm Yàlla, dara mënu laa jënd. Mais su fekkee gëmoo Yàlla, doyloo woo, nit ñi dañ lay jënd. Kon nañu Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, ci nit ku ñàkk doylu. Tamit wax dëgg Yàlla kontaan neen bu baax, bu baax a baax. Mënuñu wax nag, kanaa dañuy jéem. Tey moom da nga maa forcé pour ma wax ak yow.
Am na solo de, wax nga de.
Non, non, da nga maa forcé pour ma wax rek, waaye lii moom mosuma ko def. Waaw, mais c'est la première fois nag, waaye sant Yàlla bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, adduna moom boo ci nekkee chaque jour rek ak li ngay gis. Mais nañu fexe góorgóorlu, ñun tam nañu jàppale, ñun nañu jàppale. Marchand ambulant nekkul ab xaj, nekkul dara. Dafa nekk koo xamante dafa ñëw pour daan dooleem, pour liggéey, pour liggéey. Nekkul dara. Ba bu ñu leen jàppale, wane na leen fii la ñuy teg, fii la, nii la, nii la. Am naa yaakaar ni ñu tegu ci yoon bi. Ku man ne su ma sañoon man tant que Omar, su ma sañoon man tey jii dama am place boo xamante ne nii dama fay nekk di fa liggéey, dafa daan sama doole. Mais xëy na Yàlla suñu borom bi ma bind moo ne ma yow sa dund di nga am foo jaar, moo ci lii ngay jaar. Kenn mënu ci dara, amul ku ci man dara. Yàlla rek moo ci man dara, waaye kenn mënu ci dara. Nit doomu aadama moom mën na jéem a sonal nit di ko final, mais Yàlla moom suñu borom bi la nga xam ne moom moo la sàkk, bind la, andi la ci kaw suuf fi nga dund fii nii, li nga war a am kenn mënu ci dara, faaw nga am ko. Li nga war a, fi nga war a jaar, faaw nga jaar fi, faaw nga jaar fi. Ñun jaar nañ fu neex, jaar nañ fu métti, mais lépp dañuy wax ndogalu suñu borom bi la. Xëy na am na ñu fi gën a jaar fu gën a métti ci lii nii, te loolu yëpp jeex na. Xëy na ci lii yëpp jaar-jaar la, day jeex quoi, waaw.
Voilà, di la ko jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ni daal dina koy yëkkati. Ci fàttali nag, comme ni ñu ko daal di gisee, ñu ngi fii ci Patte d'Oie doon waxtaan ak ñi nga xam ni ay marchands ambulants lañu, ku ci nekk ak métier peut-être bi nga xam moom nga moo fi daal di amee. Ku ne xam na ni fii ci Patte d'Oie métier yu wuute ñoo fi daal di am, waaye ay ndaw la yoo xamante ne dañoo daal di am courage, ay ndaw yoo xam ne dañu daal di am jom ngir lan fexe mën a liggéey, xeebuñu li nga xam moom la ñu daal di nekk, ndax it ñu ngi cay gis seen bopp bu baax a baax. Loolee moom moo am solo, waaye it ñaax ñi nga xam ne ñu ngi jaar ci yoonu gaal gi dem di wuti ji peut-être dund gu gën a nëtëx, ñu gën a mën a toog, ndax dañu war a xam ne ay ndaw lañ te fi dara jeexagu fi, te lu nekk mën nañ ko am ci bu fekkee dañu gëm ci li nga xamante ne moom la ñu daal di nekk. Waaye it am yaakaar ci ñi nga xamante ne ñoo fi daal di nekk, mooy doyloo gouvernement bu bees bi fi daal di nekk, ci ni nag bu ñu àndee ak ñoom, accompagner leen, mën nañoo am fexe am peut-être li nga xamante ne moom moo am lu kawe suñu njort ci gouvernement bi, li ñuy xaar ci ñoom. Te nag gëm nañu wala am nañu yaakaar que ni loolee yëpp daañu ko matal ba marchand ambulant ku ci nekk métier ba nga nekkee nga mën ci daal di gis sa bopp bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee rek, daañu fexe ba ubbi suñu ay buntu ci ñëpp ñi nga xam ne dañu daal di pare ngir mën a wax, ñëpp ñi nga xam ne dañu nekk ci métier, métier ba naka lañ ko daal di nekkee, jafe-jafe yañ ciy dund, waaye it gëm-gëm bi nga xam ne moom lañ ci daal di amee. Kon duñu ko daal di yemale fii, daañu fexe ba mën a amaat ak yeneen waxtaan yu yaatu ci aspect yoo xamante ne yu wuute lay doon ngir mën a waxtaan ak askan wi. Ñu bàyyi xel que ni kat ku ci bu fekkee am na ñu yaafus, am na ñoo xamante ne aussi gëm nañu seen bopp, am na ñoo xam ne aussi am na fu ñu teg seen bët, am na ñoo xam ne aussi bëgguñu kenn ku leen yab, ndax am nañu courage, am nañu jom yi li nga xam moom mooy liggéey, accompagner leen rek moom moo daal di des. Kon bi moo nekkoon numéro bu njëkk, daañu fexe ba mën a amaat yeneen jotaay yoo xam ne yaatu lay doon. Den ñaax rek ngeen di gën a abonné, di partager seen chaîne MMD Média. Loolee nag dañ ciy gën a dooleel bu baax. Jaa ngeen jëf.